Ci li nga xam ne mooy campagne agricole bi, ci wàllu semence bi ak li nga xam ne mooy phosphate beeg yeneen yi nga xam ne tey baykat yi dañ koy soxla ci wàllu matériel agricole. Khalifa nag, loolu day wuteeg li nga xam ne mooy campagne agricole 2023 bi ñu génn, nga xam ni jëlale naa sax préparation bi ak anticipation bi nga xam ne waroon nañ ko mën a anticiper. Mais nag bi ñu àggee ci li nga xam ne mooy récolte yi, daanaka pour baykat yi mën a jaay li nga xam ne mooy seen gerte gi nga xam ne tey bay nañ ko, gouvernement bi di leen këll-këllee, fixé nañ prix bi ci nangam nangam, ñi ngay jaay doo jaay ñii, ñii ngay jaay doo jaay ñële, jël fi mesure yoo xam ne après mujjul fenn ci premier ministre ba woon te moom lañ mujjoon teg seen candidat. Kon damay jàpp ne, Khalifa, rupture bi ñu soxla woon ba waral askan wi am détermination ci jamono boobu dafa feeñoon ci secteur agriculture bi. Te moo di ni ci wàllum mbay mi, Khalifa, jamono bi ñu toll da ngay dégg ministre de l' agriculture, kaddu yi muy yëkkati ak ni mu koy waxee, da lay leen ni kii acteur bu xam li muy wax la, làmbatuwu ko. Ki xam li muy wax nag làmbatuwu ko te cherché wul lenn loo xam ne après lu jëm ci ay charmer li nga xam ne mooy population bi pour après yaa ngi séntu ci ñoom pour convaincre leen ci politique wala nangam. Damay jàpp ni loolu li koy firndeelaat ni moom doxul ci démarche boobu, président de la République da koo firndeel ci FIARA bi. Ministre de l' agriculture, ministère bi ki ko yor bokkul parti Pastef, milité wul, du politicien, xam-xamam la yor di pratiquer benn domaine. Domaine boobu ñu soxla ko, mu am ci résultat bu mu am, président de la République wala ki ko contacter doon interlocuteur am ba ñu xam ne kii war na mën a apporter njariñ réewam. Khalifa, loolu lañ soxla, résultat boobu ba jox ko ministère bi. Tey jéego yi du man maa ko wax, du yaa ko wax, mais acteurs yi nga xam ne ay baykat lañ ñu nekk ci secteur bi ñoo ko tàmbalee wax. Mais loolu nag, donte liñ koy wax wax wax, waaw góor yomb na, waaw góor baax na, mais du tee nag ñu ñaaxewaat ñi nga xam ne autorités yi ba lu ñu gën a baral jéego yi ci monde rural bi, lu ñu gën a baral jéego yi, gën a accompagner ñi nga xamante ni ñooy baykat yi ci dimbali leen ci problème mu suuf, dimbali sàmmkat yi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñoom dañ koy séq ak baykat yi, ba léeg-léeg nga bay ba pare ñu ñëw ruur sa tool. Yooyu yëpp dafay doon ay xeetu jafe-jafe yoo xam ni soo ko réglé rek mën na laa dimbale ba boo eggee ci période bi ngay récolter, dina la dimbali nga am benn taux bi nga xam ne moom nga soxla ci wàllu li ngay récolter. Loolu nag, Khalifa, daanaka wàllu semence beeg yu ni demee, yooyu yëpp joxe qualité, jaayee ko njëg gu yomb, accompagner leen, yooyu yëpp da ciy baax. Beneen bi ci desit mooy fexe leen a sécuriser ba après bu ñuy récolter ñu mën ci am li nga xam ne mooy satisfaction, mën a jaay, am lu ñu fajee seen soxla.
C'est important.
Voilà, Hadj Mansour, campagne agricole gi ndorteel yi li gouvernement bi teg, ndax dal na xel?
Campagne agricole, bien sûr.